Doy waar dina yóbbu juróomi mbir, mooy allergie, sinusite, bopp buy metti, bët yu neexul, loolu daf koy faj. Biir buy metti, biir buy def ngelaw, biir buy yuuxu, daf koy faj. Hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj. Deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj. Deret buy yéeg ci suukar muy diabète daf koy faj. Coono bu chronique ak sibiru daf koy faj. Waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën.
Jërëjëf mbokk internet, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba tey di leen siyaare, ñu ngi fii kër Siteu ba tey rek, fekk fi kenn koo xam ne li ma naan kenn la ci biir Diamaguène Sicap Mbao, muy Coly Faye 2. Def naa ko sànq, fekk nañ ko ba Dionewar, muy nit ku dëgg koo xam ne saa bu mbër gox bi amee bis mu ub këram ànd ak ñoom ba nu am ndam, ndax ndamu quartier bi lay sàkku, direct koy yëngal, muy Coly Faye 2. Coly, démb am loo ma waxoon démb, dama ciy dikkaat. Mooy Siteu su mbappatul ak Papa Sow tey ma bàyyi ko, bu may dangaa gisoon làmb ji démb.
Man waa xam ne man xam naa ñun ñu doon kontaan moom, xam nañ làmb ji foofu lay mujj. Papa Sow ñun dañoo xam ay fayam.
Ah bon?
Mais dafa man tànk. Yow toog seetaan fii, ñu fii leen toog. Man ak Siteu bi ne suba làmb. Ma fekk gars yi teg combat Siteu ak Tonnerre. Ma ne ko tegil combat boobu nga teg combat kii Papa Sow ak Tonnerre ren taw. Ma ne ko tegil combat nga teg combat Papa Sow la dëgër. Mu teg combat bi. Man nga xool laa dëgër bu baax, loolu la doon contact. Yaa ngi dégg? Après bi ñu tegee contact combat moo Tonnerre, Tonnerre mu ngi ko indi pied droit. Xam nga Siteu pied droit lay teg. Léegi bi mu dayoo jël Tonnerre, mënul jàll ci pied droit bi. Day jéem a wiiri jaar ci pied gauche. Ma ne ko Papa Sow tàng jaaru sa gauche mënul daan fii ba suba. Sa loxo bi kal ko fii. Ñu waxtaanee ko. Te loolu lañ entraîné.
Yaa bëre bëre bi démb.
Non, man bëree ma ko de.
Non, mais li nga ma xam nga damaa ñëw kenn ma su mbappatul may la danger bi ci Papa Sow, gaawaay bi, mën a bëre bi ak rapidité bi nga xam ne bu ñëw sa kaw doo ko gis. Yow nga am fitu ne ma su mbappatul ak moom ma bàyyi.
Xam nga lu waral loolu? Lamb ji li muy rëy rëy, amul mbër bi si enchaîné di contact un mois. À part Reug Reug laa la wax, gisuma ko. Mbër bi si contact un mois net, samedi dimanche ngay noppale ko, amul. Siteu combat bi da ci contact un mois et demi, amul benn jour bu ñu si toog bu weesoo samedi ak dimanche.
Waaw, mais yow xamal sa côté rek.
Non, lu leer laa la wax.
Déet, mënoo xam.
Billahi wallahi taala, amul mbër ci lamb ji, amul mbër bi contact un mois. te semaine te Daggoo semaine.
Foo teg loolu?
Dama ko xam contact ni mu méttee, man dama koo xam. Amul mbër bu koy def. Mbër yi nga dégg fii déggatuñ daal daan dégg daal dañoo bàyyi contact. Lamb contact moo koy def. Te yàgg-yàgg da ngeen dal
Loolu fekk naa la jonwaar yi ak Siteu.
Waaw, loolu moo ñu ko yóbbu woon.
Pël loo koy laaj?
Ci combat bi rek, wàccaay bi, ñu gis fugg bi ni ngeen ko jëlee woon tey, àdduna yëpp ne mystique ngeen yaakaar ci combat ngeen ñëw bëre daan, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, lii ñuy wax loolu yëpp dañoo xamul Siteu, mais ñun ñu nekk ak Siteu xam ko di jàppante ak moom, ñun xam nañ lim capable ci bëre ak lim mën ci bëre. Moo tax ñun loolu duñu jaaxal. Gars yi nag ñooy waxu musique, musique am na ci làmb ji. Làmb ji moom musique da cay am, ndax ñaari mbëri dañ leen a fay, ku ne dañ laa fay fay sa morom. Musique force dafa am ci làmb.
Sëñ Fall Fall saraxe ay dugub suur nag ak ay suukar.
Non, kii suñu lépp la. Kii ñu ne moom du ay sëriñu làmb ak ay sëriñ, kii suñu wasila la. Kii ñun ndongam lañ. Moom lañu am si moom, mu ñuy def lay ñu def. Moo tax suñu bis da koy jox, da koy sant di ko gërëm.
De saraxe en mai la ko jël.
Di sant Baye Sidi Mbacke alxuraan bu baax, di am cofeel si moom. Di sant sama sëriñ sëñ Modou Fall Fall, sëñ Modou Aminta Fall. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, kontaan nañ ci ndam li démb nii rek la ma doon demee. Démb moom jàmm gën defar war fi woon dugg. Manul nekk. Yow gis nga fi démb bi fi génn barke yoon démb sama yaram dafa daw. Ay mëgg jëm yoo xam ne da nga leen gis ay maire di daw yor ay paan ndox. Nga paan ndox ni mu diisee, maire dañ koy yanu di daw topp oto bi, xale yi tàgg ci paan bi sotti ci oto yi.
Kon làmb ji lan la woon teg jeexal?
Lamb ji te jeexaloon koy Siteu Papa Sow bu ko daanoon bu ñëwee fi dañ koy rendi. Billaay walaay talaay, Papa Sow daa ñëw pour génn Siteu lamb ji. Lamb ji démb loolu la woon. Li mu foogoon ak li am moo nekkul benn. Maa ngi dégg benn interview Faram bu mu def, mais boo déggee si Faram ni mu waxee da nga naan Siteu entraîné wul moom, foofu la waxee quoi. Mais ñun ñu nekkoon ak moom ak yéen ñu fekk jonwaar xam ngeen Siteu ni gars yi dañuy jaawale masse ak doole. Siteu dooleem dafa ëpp jëmmam.
Parce que démb Seex bi Papa Sow seex tànk bi su doon entraînement am fa ak doole kon waxatuñu.
Frère, Papa Sow dafa rëcc. Barke Yàlla dafa rëcc, dafa rëcc Siteu, da koo rëcc. Boo gisee jële bi ni mu demee. Bu rëccul woon si ginnaaw Siteu day dem. Si ginnaawam lay jaar. Ba solo woon Siteu bi nga koy dóor tànk, Papa Sow dafa rëcc. Moo tax Siteu ñëw fekk si ko.
Ok.
Siteu da ko doon daan ba pare taxaw tiim ko. Loolu dañ ko entraîné. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñëpp jàpp nañ ci làmb. Ñu sant ñëpp. Ba awuñ kenn, làmb ñëpp a ci jàpp.
Modou Anta la réew mi bëgg.
Modou Anta Fadel, xam nga ne man Waaw, yaa ko bëgg, man pare naa.
maa bëgg loolu.
Loolu rek laay wër man tamit, ni nga ko bëggee noonu laa ko bëggee.
Modou Anta daal xam naa
Bilaay làmb yooyu 100 francs sax damay bëri. Revanche laa jël ci moom, dafa daan sama grand. Barke Yàlla. Da koo daan ñoom ñaar. Déggoo, da koo daan ñoom ñaar ñu waxante ay kàddu yu ñaaw.
Ah bon, bàyyi ma Waaw.
Waaw.
Ba nga téye loolu ba léegi.
Loolu dama ko téye ba tey, barke Yàlla, moo leen tam ko jàppal rankin boobu. Rankin ñu làmb laa la wax. Dama ko jàppal.
Te foog nga faj loolu.
Foog ma faj ko. Si kaw mu nangu maa jël.
Boo fa duggee, est-ce que dina yomb tamit?
Su ma fa Ak ay yomb, moo doon combat métti da koo ñàkk.
Boo duggee. Da ngaa xam saraxam.
Ñëwul lu métti de. Saraxam tàcc la.
Mooy saraxam.
Waaw.
Jaajëf.
Tàcc la mooy saraxam.
Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Képp koo xam ne da ngay sonn si ñun rek, di la sant di la gërëm. Di ñaan lii Yàlla na fi sax dàkk, ndax lii dafa neex. Tey waruñu woon, tey mënuñu woon a xëy ak naqar, mënu sax ne. Làmb ji dañ cee sonn. Barke Yàlla, ñu toog fi bàyyi suñuy famille, bàyyi lépp, dem ci àll bi nekk fa. Ah, di xam gars yi xamuñu ni ñuy dund lu neex, xamuñu ni ñuy dund lu naqari.
Ñu fekk leen
fu ne ñu nekk fa, lu ne ñu daj ko. War na sëñ Ba Mbacke ci ñu ngi koy ñaanal ci Yàlla fay ko xolam. Lii lancement bi la rek. Ma koy waxal ne ko nag lamb ji nii.
Waxal.
Combat bi nii Siteu, yow laay waxal, lamb ji nii nga daan Papa Sow. Lamb jooju kay moom, loolu kay lamb la moom. Lamb la de. Li ma ci wax mooy tërër day jàpp Sa Thiès daan ko.
Ah bon?
Comme nii lay demee rek. Man ngay xam na laay ragal lamb jàll ñu naan ay problème yax ak ay problème genou, ay ndigg, ay faar, ay sama bët yi.
Ay blessure.
Waaw, voilà, yooyu laay sóor quoi. Xam nga ñoom dañoo am problème yax.
Ay.
Géejawaay.
Géejawaay dana problème.
Dañoo am problème yax. Moo déggoo, Géejawaay dañoo am problème yax. Moo ci daan la sama genou bi, sama faar yi, sama loxo bi. Donc gaaw xam na leen dàmp, xam na fa demee noonu. Man ngay loolu rek laa ci ragal. Di ñaanal Mama Lamine ndam ci combat bi mu jublu.
Moom Double Moteur.
Moo Double Moteur.
Gone bi Rëbës bi.
Waaw, amati nañ bés. Ñun bés bu ne am nañ ko. Fadel, Fadel, man nee naa la barki Alxuraan bi si mag yi ma bëre mbapat bëre ma ko arène.
Ah bon?
Billaay wallaay talaay. Ñun tàmm nañ bés. Di ko ñaanal ndam ci làmb ji. Ama Baldé maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam ci kaw Gris Bordeaux. Di ñaanal Boy Niang ndam ci kaw Balla Gaye numéro 2. Man ci banlieue bi fii laa dëkk. Gën a jege gën a yey. Man du ma jéggi waani.
Mais Guédiawaye ci banlieue la bokk.
Waaye Pikine moom gën a jege.
Jërëjëf.
Man gën a jege gën a yey de. Lu leer laa la wax, man la ma wax ragal ma ko de.
Pël looy wax?
Ama Baldé maa lay ñaanal ndam ci kaw Gris Bordeaux, Yàlla nga ko daan. Ñun du ndaw laaxu. Boo ñaar di ko ñaanal ndam ci kaw Balla Gaye.
Waa léegi Siteu ñan la war a bëre?
Kan Siteu?
Waaw.
Gris Bordeaux moo kii Ama mën na tas.
Waaw, après.
Lac de Guiers a ngi fi. Après Balla Gaye bu daanee Boy Niang. Après ñu si xool lamb jooju ni muy demee rek. Ñu bër ko lamb ji leer ci de instant yi agsi na de yow bu waaj. Billaay day gën a entraîné ji. Faleel mënoo di wër garabu xaalis, di wër ba gis garab gu sax ba ci kaw, nga yéeg ba ci kaw war a dagg, taalal sa loxo ni doo dagg.
Nga wàcca.
Siteu day dagg wala ñu rey ko force. Ma koy wax lamb ji nii, barki Alxuraan moo lay def mbër. Lamb ji si ngay mën a defaroo, si nga mën a yàqu. Lamb ji nii xam nga mooy lan? Ki nga daan Papa Sow bi nga daan champion la. Te ku ko daan, comme ni ko Jili waxee, ku ko daan ku ne dem nga. Bul sax def sa xel ni daan naa Papa Sow. Yow jàppal ni combat yi nga jëm moo gën a métti fuuf. Gars yi ñu ngi wax ay Yàlla dëgg ak keneen ak keneen. Mais combat boo jublu Yàlla la ci Yàlla may ndam, mais na nga ko respecté. Nga dem entraîné comme ni nga entraîné woon lu ko double. Li nga def ba am ndam, Yàlla na ko defaat ba am ndam.
Jaajëf.
Jaajëf, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Doy waar dina yóbbu juróomi mbir, mooy allergie, sinusite, bopp buy metti, bët yu neexul, loolu daf koy faj. Biir buy metti, biir buy def ngelaw, biir buy yuuxu, daf koy faj. Hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj. Deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj. Deret buy yéeg ci suukar muy diabète daf koy faj. Coono bu chronique ak sibiru daf koy faj. Waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën.